Sa Thiès amul ku ko mën a ñaanal ci zahir, amul ku ko mën a ñaanal ci baatin. Ci làmb ji ba Zarko du ko génn.
Waay waaye déet waay, jébi jébi, déet waay nag, bàyyi ma waay, Sa Thiès laa wax de.
Bu làmb ji bu ko tegee ci ñaan, amul ku ko mën a ñaanal ci zahir. Mooy ñiy fasaka sungu faka reen, ñooy waa zahir. Baatin mooy ñuy toog ci der, yor xalima di ko capp ci daa di bind. Ku ko ci mën a ñaanal koo xamante ne booy bi du ko gém le 22.
Thiès jàpp na Zarko, jàpp Sa Thiès. Sa Thiès daan na ko jël bu rëy. Sa Thiès daan na ko jël bu rëy.
Am na lu ma la waxoon.
Daan na ko jël bu rëy.
Ne woon naa la.
Salaam salaam, ñaabu Sonko la, ñu ngi leen siyaar bu baax. Sénégal, des fois nga déglu ay mag yoo xam ne sax sikkim sax péjaaw da nga ñuy déglu sax da ngay ruus. Maanaam yow, il suffit nga déglu leen 5 minutes, xeeb leen ci 3 secondes.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, dama doon nelaw, dama doon nelaw, dama doon nelaw ni damaa yeewu ci ay nelaw rek def vidéo bi. Ah, Sa Thiès, woo naa la 60 000 fois. Sa Thiès, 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 Sa Thiès. Ngir dem rasulillahi, defal nànk. Soo defee nànk yaay daan, soo ëppalee da lay daan. Defal nànk Sa Thiès, defal nànk, defal nànk. Zarko dalaa bëgg a fekk ci loo xam ne xamoo ko, tàngal sa xol bi nga daw ëttër ko, dóor ko, dóor ko laaw, mu sëgg jël la, plaqué la, nga daanu. Lii la Zarko, lii la kii indi, Zarko lii la indi. Sa Thiès, boo téyee dal dal dal, def mbëri bi, def bëri bi cent par cent, jël sa temps di dóor di taxaw, di dóor di taxaw, boo ko jàppee yaa ko dàq da nga koy daan. Mais boo tolloog sa fugg ak sa xol ak naqar ak naqar ak li la métti woon yëpp ko koo faj, da lay daan. Di nga ko dóor nga laaw ko, mu sëgg plaqué la, nga daanu. Ngir dem rasulillahi. Fils de Tigre, maa ngi ñëw ci yow. Fils de Tigre, damay ñëw ci yow. Xale nga am mbooloo, xale nga nekk ci làmb. Sa papa war naa laa wax làmb boo fi ñëwee sa premier combat da ngay def ndànk, dal, xool stade bi, xool tribune bi, xool melokaan bi, xool supporter yi, xool fi ngay bëri, xool, def ndànk. Waaye nag xale nga, waaye xale ba am avenir, xale am ginnaaw nga. Mais bu dee bëgg nga daan ci làmb, da ngay def ndànk. Sa papa tamit ne la jël en charge, téye la, téye la en charge, téye la. Bu mu la bàyyi ay xale, bu mu la bàyyi ay paa, bu mu la bàyyi kenn, ne la téye, parce que alalam nga. Wax la nii la ñuy bëree, nii la ñuy def ak nii. Mais yal na la Yàlla gën a may motivation. Champion nga te ndaanaan nga te ñëpp la bëgg. Xale nga, da ngaa toll ci toll sa digg nan la lii du dara, da lay jàngal àddina rek. Merci. Mais Sa Thiès, dafa nànk.
Da nga la ñuy xeeb ci 3 secondes, nga la ñuy xeeb. Yow léegi Sa Thiès daan na Zarko. Xam naa ne yaa ngi woon si làmb ji, mais yëgoo ko woon quoi. Intérieurement ñu ngi la koy yëgal tey, Zarko daan nañ ko dégg. C'est que yow, man bu ma bokkoon si staff Zarko, yow dootoo jege Zarko. Yéen bari na si yéen ñoo xam ne yéen ñu si bëri yéenay daan yenn mbër yi. Mbër yi dañuy am naa ñaan, dañuy am ñaan de, mais yéen la ñuy daan, parce que da ngeen di génn def benn communication boo xam ne ku ko dégg da la ñuy xeeb. Maanaam da ñuy xeeb. Da ngay gis koo xam ne sax yoonam newul si làmb ji, mu naan: "Ah, kii kon kii dañuy tëkku nii, xaaral ñu def suñu affaire." Maanaam nga daan lu mbër mi si ay communication yu ñàkk fayda. Maanaam gis na Modou Lo, lu tax muy toog na naan nit da nga war a defar sa encadrement, defar sa staff. Lii moo tax gis nga staff boo koy tànn, ngay tànn ñoo xam ne seen wax bariwul, dañuy il communique tuuti. Mais toog wax sa wax ju rëy ji nga yaakaar ne Zarko dina daan, yow da nga dof te tu es malade. Yow lii mooy wane ne xamoo làmb te ay koo ngeen. C'est que yéen da ngeen ñu nekk ci affaire boo xam ne amul Yàlla, amul yonent bi. Làmb amul loolu de. Làmb yéen gëmoo leen dara, affaire yu ceddo nga ñuy def ba pare di si défier nit ñoo xam ne ah yow ñooñu seen yoon new si làmb, dañoo toog yor seen kurus di ñaan si Yàlla kase. Ñoom seen yoon new si làmb. C'est que yéen sëriñ si yéen a war a tëj seen gémmiñ. Bari ngeen wax, ku leen gis yaakaar ne ay ngeen, fekk xoolal, vous êtes des bandes capables, xamoo leen dara. Yow doo sëriñ, doo dara, ngay défier sëriñ si. Mais wane na il tere nga jàngoo, xamoo lu xew. Yow buñ la joxoon no barke Seydina moo xam ne Sénégal moo bari ñoo xam ne dañoo am fit.
Mbokki Sénégal, kii nga xamante ni moo di Sa Thiès, nekk doomu Géejawaay, daan na jël bu set kii di Zarko, nekk doomu Grand Yoff. Waa Géejawaay gañe nañ tey waa Grand Yoff. Nii la rek, làmb ji lépp ci fair play la.
Xam naa ne tey la VAR di jeex Sénégal, VAR tey lay jeex Sénégal. Bépp sëriñ boo xam Sa Thiès day daanu, ginnaatal nga def vidéo wala ma ibbi sa lafal nday da nga jàng nday du lekk. Sëriñ bu taxawoon ne Sa Thiès day daanu, ginnaatal nga def vidéo wala ma ibbi sa lafal nday. VAR tey lay jeex Sénégal tey. Da ngeen a mën a duul lekk, jël leen ngeen waxaat Sa Thiès day daanu wala ma Dakar seen nday. Yéen maaraay nekk Sénégal benn par benn, duulkat ngeen doon.
Sa Thiès, lii boo ko defoon si booy ay ñoom booy ñaa yeneen gaay yi yeneen bërëd yi.
Ku yëpp Balla Gaye yaa taxoon mu yëpp ko. Lii bu yàgg nga ko waroon commencé.
Bu yàgg.
Jàpp booy du ñuus.
Barki Seydina Mohamed.
Yaa seen bàyyi. Modou Lo nag, Modou Lo jël avance, Modou Lo jël avance, avance jël ko.
Jël ko Modou Lo, may ñu sens Modou Lo.
Modou Lo dañ lay ñaan sens waa léegi ci njekk lañ la koy ñaanee, dimbali ñu ngir Yàlla, ñun waa Guédiawaye ñoo la koy ñaan. Modou Lo jël Sa Thiès, dimbali ñu rek.
Sa Thiès dafa mérité.
Forcé wuñ nañu ñaan jël Sa Thiès.
Boo ko jëlul rek da ngaa ragal. Jël ko, jël ko.
Dimbali ñu rek.
Jël ko.
Sa Thiès.
Wala mu jël Bombardier.
Sama gars yi danoo nekk Abidjan, man Boucher Ketchup ak Njambaan ñu nekk ci chambre bi. Zarko ñëw fa di ñu ruube, di kërte kërte ak Boucher Ketchup, ñun ñu koy atte di ko maîtriser, man ak Njambaan ak Boucher. Ñu pare toog, man Boucher Njambaan, li may wax nii wax su amul seede baaxul. Njambaan ngi may dégg, Boucher ngi may dégg. Naka lan gisee Zarko? Boucher Ketchup dama am na doole de, non am na résistance mais dafa oyof. Mu ne kii fu Sa Thiès dalee ci kawam mu dali fële. Tey jii loolu moo feeñ ci làmb ji. Tey sama baat bi dafa dee parce que ni ma doon yuuxoo ci làmb ji dafa garaaw, ndax damaa bëgg jël bu set te leer, damaa bëgg jël bu set te leer, ndax làmb nag tey jii dafa wax dëgg. Sa Thiès daan na Zarko, si la làmb waxee dëgg. Bu leneen amoon làmb waxul dëgg. Zarko de mérité wul six combats nga tegale six victoire. Tey ji nga dikk sa naw la daan la daanaat la di courage, mais Sa Thiès félicitations.
Non mais tey li ci neex mooy Zarko dañ ko daan ba déshabillé ko. Zarko premièrement nangu nañ góor gu dëgër, yaa dëgër, yaa dëgër, nangu nañ ko ci yow, nangu nañ ci yow teel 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 a yow, nangu nañ ko ci yow. Mais Zarko Géejawaay insisté na ba sonn ci bii du yooyu, bii du yooyu, bii du xale yi. Zarko waxoon naa la le 22 juin, barke alxuraan, boo duggee stade Sa Thiès weer la ci àdduna, wane na yow ragal nga. Ndax xam nga làmb dafa am loo xamante ne non dafa bokkul ci làmb te da ngeen ko indi ci làmb, muy folklore banditisme bi, perturbé, xëpp saw, sotti fi ay gàllaaj, saaga ndey nit ñi fii, toj ay chaise. Moo tax Sa Thiès képp ku xamul làmb rek moo lay dingat ci seen première signature bi. Première signature bi la Sa Thiès foqati làmb ji, ndax jour boobu la la weer connaisseur yëpp xam ne kii nekkete du dara. Mais ça fi ñu toll nii nag li xale yi naan yaay bàyyi Zarko de, yaay bàyyi Zarko aller retour 2-0 boo xamante ne avec la manière. Oh roi bi xaw ma foo ne dugal nga sa loxo ci làmb ji, dugal nga say sëriñ ci làmb ji, dugal nga say moyen ci làmb ji. Géem nañu borode bi, génnal nga jëlal borode bi revanche. Làmb xale koy def te Zarko mën ngaa am 44 ans bëgg non mais waaye yéen waaye ma tax a wax, waaye lii du làmb. Amateur yi xam làmb dëgg xamoon nañu ne Sa Thiès fu mu jàpp Zarko mu bëgg mu tëdd fa fa lay tëdd.
Salaamaaleykum sama gars yi. Gars yi, lii laa dem xaar quoi. Vraiment boo leen xoolee gis nga mooy li ñuy wax chaque jour. Gars yi, faaw ngeen bàyyi làmb jàmbur yi. Gars yi, fii Yàlla moo fi ne. Boo leen xoolee tey démb Sa Thiès ñëpp dañu woon day daanu, ñëpp ñëpp dañu woon day daanu. Bëggoon naa def sama vidéo avant parce que boobu man njottu naa ni à chaque fois yu mel nii Yàlla day may kee ndam quoi. Sa Thiès du sama mbër, Zarko du sama mbër, Sa Thiès moom laa xam quoi. Yee mais maanaam gars yi faaw ñu bàyyi wax ji quoi, wax ji baaxul. Mooy li may wax chaque jour. Boo xoolee lamb ji ñëpp dañuy Zarko day daan, ñëpp loolu la ñu wax. Tey VAR am na quoi, moom la gars yi dem wax. Pape Sarr lii lay wax chaque jour. Yee li may ñaan mooy gars yi nañ bàyyi wax ji. Eumeu Sène chaque jour moo wax la ko, yaa nekk si combat bi si kanam, yàlla la Yàlla defal jàmm ci combat bi, mais wax ji baaxul. Boo xoolee faaw ñu freiné gars yi nga xamante ni dañuy toog di mbugoo sëriñ yi, sëriñ bi nee na ma lii sama lii sama laa, nañ ko bàyyi quoi. Tey seen yoon nekkul ci combat bi, ñoom rek ñoo ñuy daanu. Boo xoolee Zarko ñëpp dañu woon day daan, Yàlla dogal na Sa Thiès moo am ndam, yàlla na ko jig. Zarko ñu ngi lay encouragé, lamb la nag quoi. Boo xoolee yow Zarko, wax dëgg Yàlla waxoon naa leen keroog ku nekk ni nga bëree li ma la waxoon Sa Thiès, dama ne bu dee dafa bëre comme ni mu bëre ak nes, bu sampee tàngam, ëppalul, téye boppam ba jàpp, mën na am ndam. Noonu la ko Yàlla dogalee quoi. Fii Yàlla moo fi ne, wallahi azim, Yàllaa fi nekk. Gars yi nañuy bàyyi loolu quoi. Te boo leen xoolee champion, yow Sa Thiès champion nga quoi, vraiment. Tey Zarko bu la daanu nii lañ koy waxee quoi, mais c'est le champion mooy yow. Kon keroog Eumeu Sène bi muy bëre yow di la daan, kon mbër moo la daan. Te Eumeu Sène kum daan du gàcce. Yow champion nga. Li ñuy wax leen dong la nag waa, làmb la nag, làmb làmb la, lii mooy làmb quoi. Modou Lo, wax dëgg Yàlla, yaay xool lu la neex nga def ko, parce que yaay roi des arènes. Mën ngaa may booy bi sens quoi, parce que làmb la rek, làmb la. Sa Thiès mérité na loolu quoi. Sa Thiès boo xoolee moroomam ñëpp daan na leen quoi. Boo xoolee waa Pikine nag fa la xawee ay cang-cang, te loolu ak làmb ñoo ànd, mënoo daan ñëpp. Mais li may lancé daal mooy am combat bii di ñëw comme c'est intime rek, bu fi gars yi wax lenn, nit ki tamit faa nga xaw a jël ses responsable bopp quoi. Mooy te ñun dañ koy jël quoi. Mooy booy bëree, ñi nga xam dañuy nekk si ginnaaw, seen yoon nekkul ci làmb ji, di wax di yàq làmb ji, amul sens, di mugoo sëriñ yi. Fii vaara fi nekk, bépp képp ku ci waxatu loo xamante ni leer na ni mooy loolu, tudduma tur kenn, après VAR day génn. Gars yi nañ bàyyi gars yi bëre waa, lii làmb la, bu kenn yàq làmb ji. Que le meilleur gagne. Yàlla dogal na Sa Thiès am na ndam, yàlla na ko ndam li jik. Zarko, ñi ngi lay encouragé. Boo xoolee beneen bis topp mooy Ñang Baala, yow champion nga quoi, parce que Double Moteur, yéen mbër yi dama leen di conseil tuuti quoi, faaw ngeen physique. Affaire bi du yëkkati bu weñ rek ak contact, faaw nga dem ba am physique bu doy. Double Moteur am nga doole, mais booy bi ci physique la la daanee. Mais lamb la nag, lamb la, génnul Sénégal quoi. Que le meilleur de gagne, lépp benn la quoi. Yee lamb yi tey neex na lool. Malo Seras, ñu ngi lay féliciter yee ak Boyka fils de Mbaye Gueye, yéen ñëpp ay champion ngeen quoi, vraiment. Doomu Tafa Gueye bi tamit vraiment ñu ngi lay encourager.
Non mais tey ñaari combat amoon. Kii ci kaw ñu naan ko saa, jàpp na kii ñu naan ko Alanda bopp si ndax jàpp na ko, duma ko, daan ko. Gars yi ne nii mu daanaat ko. Deuxième combat bi gën a neex nag mooy kii ñu naan Maam Abdou, moo jàpp saa Touba, borom folklore geeg borom dawkatu peloton bi, jàpp ko, dóor ko, dóoru dóor ba saa Touba tëdd. Saa Touba, saa Touba util métier, saa Touba util liggéey, saa Touba xale bu ndaw nga, simil sa garam bu rëy bi, da nga utiloo liggéey. Lii nga bëgg def liggéey, lii du liggéey. Bu mbër moo fekk mu teg la ñaari victoire, nga ñëw teg ca loxo te naan Yàlla ak rawxaan yeeg fii la féeteeg rawxaan bi tey càmmoñ la féeteeg, yooyu ay tappale la. Gis nga ni la Maam Abdou def, Maam Abdou dóor na laa dóor arène nationale ba nit ñi doyal. Mais nag Sa Thiès, Sa Thiès, félicitations Sa Thiès. Tey Sénégal nga seddal seen xol, tey Sénégal ñëpp a kontaan, 14 régions yi ñëpp a kontaan, sëf Grand Yoff ak Parcelles. Loolu seen bëjëg la ñoom. Làmb wax nañ leen du affaire banditisme, làmb du ay xëpp saw, du ay xëpp gàllaaj, yooyu du làmb. Làmb da ngay mën li ngay def, am fit, mën a bëree. Wër naa àdduna yëpp ne leen Zarko tapet la. Barke alxuraanu karim, nee naa leen bis bu jëlee moroomam ñu weer ko ba mu weeru. Li moo tax mu doon xataraayu naan liis lay bëreel, ndax loolu la bëgg, petit taille yu ndaw yooyu. Waaye nag di nga xam ne liñ la waxoon rek bii du yooyu. Sa Thiès.
Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès, non, jox leen ko cëram ci làmb, jox leen ko cëram ci làmb, jox leen ko cëram. Sëriñu TikTok yi, sëriñu TikTok yi, sëriñu TikTok yi, bàyyi leen, bàyyi leen seen fen gi ngeen nekkee ci dëkk bi. Du ngeen Yàlla, du ngeen Yàlla, amoo leen chaise aras, newoo leen fa, xamu leen luy xew suba. Taxaw di yor seen làmmiñ, ñii di waat, ñii di fen, di wax loo xamante ni wóoru leen, xamu leen lan ngeen añee démb. Bu doon ay gor ngeen, da ngeen di naan maj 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 dugg ci biir suuf dee, dootoo leen génn yéen. Te nag ñu si bëri nañ ma xaar, pare leen yéen, yéen, yéen a yéen, bàyyi leen. Yàlla dafa am fulla. Lii xam lii xew suba, Yàlla ñi mu ko xamal, billaahi duñ taxaw ci yii di ko wax. Bàyyi leen seen yii. Kon naa ko mbër boo daanee da ngay ñëw ma pédicure la, manicure la, soin de visage la, xam-mam la nga bés tàq xeesaat pecc. Ñu xaar keneen ki, gabonais yi ñu xaar, gabonais yi, gabonais yi xaar lañ.
Barke Seydina Mohamed, Sa Thiès seul Modou Lo, bu dee góor Yàlla nga jëndal ma jël sa bakkan. Barke Seydina Mohamed, pare nañ. Boo bëggee ñu bëre ko dimanche prochain, wóor na Yàlla. Te Sa Thiès dafa daan Zarko, daanaale la ba daanaale say sëriñ, seen i mbokk ak seen i supporter. Yéen ñëpp yéen a bokk sëriñ, bokk supporter, bokk lépp. Yaa ngi dégg?
Dañ leen a daan ba bu dee yow góor nga rek, instant amatul lay génnal nga jël Sa Thiès. Barke Seydina Muhammad, war na Yàlla boo koy jël dimanche prochain la, dimanche prochain booy bi nangu roi bi si yow. Billaahi wallahi taalaay, Sa Thiès.
Léegi nag reporter yi, animateurs yi, journalistes yi, promoteurs yi, ñëpp ñu ngi naan Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès. Mais dama la bëgg a xamal ne la ni Modou du yooyu, Modou du yii nii. Te dama bëgg nga jël say propre responsabilité, nga woo journalistes yi, danañ la seet. C'est xam naa loolu, victoire bu mag bi nga jógee, c'est normal, mais xamal leen ne leen Modou Lo bu ma jëlul damaa ragal, loolu lay bañ. Maa la ko wax, Modou li muy bañ mooy ay bu ma jëlul daf maa ragal, ci saa yi maa fi sës tapet la. Laa ilaaha illallaah. Boobaa nga xam ne Modou du yooyu. Maa jàkkaarloo ak moom ne ko doon am si ñaari gone yi may leen saas te sa diggante ak Modou Lo, comme que ñëpp a ngi koy wax, maa ngi lay xamal ne da ngay xeex, da ngay bëre.